Mesdames et messieurs, chers militants, chers camarades, dama leen di santaat encore une fois de plus, di leen gërëm, di sant la presse. Su ma leen sante nag, c'est parce que occasion la boo xam ne am naa ko bu ma amutoon lu yàgg-yàgg. Et su ngeen gisee aussi parfois may décliner invitation yu bari, dama am nu ma Yàlla nattoo, je peux pas tricher. Li nekk ci man moom laay bëgg di teg ci table bi, di ñaan Yàlla nag su ma koy teg ci table bi tamit mu nekk teggin bu rafet, mu nekk teggin boo xam ne ëllëg ci biir nit du ma ci xeeb. On pouvait se permettre, mënoon nañu xëy na def yenn yi fu ñu toll, waaye on préfère vraiment ñu nekk suñu ruq di liggéey li nga xam ne moom la ñu bëgg à convenance. Le directeur de campagne mu mooy naan li ma la santoon doy na. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, Yàlla na leen Yàlla feeñ. Wandiraɓe Daara, wandiraɓe département de Linguère de façon générale, miɗen on jetta, miɗen on jarna. Hannde hannde min mbaɗatno ko hollirde komin miijini ko commune Daaro. Ñande fof Allah waɗi min keɓimo e nder hen ko ɗum ponkuji 15 ngoni hen, kono nder ponkuji ɓurɗo hen wodde solo, miɗa yiɗi gandon kam wadde renforcé courant o ha commune Daara fof, kala ɗo neɗɗo wawi ɗo hodde o dañi courant, o daña ndiyam. Ɗum ko ɗum priorité pour minen. Ko wona ko ɗum également, wuro men ngo ko wuro mawgo, ko wuro ngaalu, wadde hina moƴƴi sécurité wuro ngo waɗe renforcé. Ɗum woni hoɗum? Woni gendarmerie o, woni police adde nder Daara, mais aussi sapeur pompier adde nder Daara. So ɗum yawti aussi, goto mon fof no andi wuro men ngo ko wuro hewgo ndufri, ko wuro hewgo leydi. Wadde taliji ɗi guinneteɗi ga e ga fof, min jiiɗi wadde feere ha Daara kam, hayso fof wontani taliji ni, ko ɓuuri ko heew wonta taliji. So ɗum yawti aussi, no mbimi on ni, woni ɗum ko gandanɗa kam ɗum woni rewɓe ɓe. Rewɓe Daara ko rewɓe woɗɓe fulla, ko rewɓe woɗɓe fayida, wadde ko rewɓe fotɓe jaggiraneede. E nder on ɗon jaggangol, nder ngol ɗon jaggangol, min mbaɗi lancé marché mo gandanɗa presque 375 millions pour addude ɗo ko wiyete ko complexe foyer des femmes. O gaddeteɗo o Daara Jolof, kamɓe o gonɗo e Guédiawaye, kamɓe jiiɗi tek tek, ala koɗi ceerti. Ɗum noon hollirta ko wuro men ngo président Macky Sall ni no yirri Guédiawaye, yirri goɗɗum, noon yirri Daara Jolof également. Ɗum noon ɓuuri famɗu e commune mbaɗi ko ɗo. So heddi taw ko e campagne he mamin dañ occasion wawde lay commune mbaɗi ko e commune mbaɗani ko. Heddi to goto men foof Allah andi ko ɓuuri ko, yo Allah waɗan ɗum. On jarama et je vous remercie. Merci beaucoup.
Mën nga ñëwaat en wolof parce que da nga gaaw a teg
Directeur de campagne nee na ma ñëwaat tuuti ci wolof. Ci wolof bi mooy li ma wax rek, mooy que li ñu dajale fii tey mooy càmbar li nga xam ne moom la ñu soxla teg ci loxo waa Daara. Ñoo ngi laaj commune Daara, suñu koy laaj day baax ñu wax leen ne lii ak lii ak lii ak lii la ñuy soxla def ci dëkk bi. Bokk nañ ci li ñu soxla def ci dëkk bi mooy promouvoir li ñu naan jub ak jubal. Mën nañ négocier ak lépp ba mu sauf promouvoir jub ak jubal. La bonne gouvernance, c'est une exigence. Jub ak jubal nag dafa laaj transparence ci lépp. Transparence nag ci biir bureau yi la, ci bitti bureau yi la, ak fépp la. Et incha Allahu taala, on peut badiner avec tout sauf la transparence, sauf la bonne gestion des affaires de la commune de Dahra. Loolu c'est un volet important. Beneen mbir bi moom mooy ponk bi nga xam ne mu ngi jublu ci wàllu éducation ak formation. Ci biir daara, xam ngeen ne am nañ ay kàngam yu bari, ay jàngalekat yu am fulla ak fayda, ay élèves yu am fulla ak fayda. Waaye nag parfois nga dem foo xam ne élèves yi dañuy sonn lool, am ay problème mur de clôture, wala am ay problème toilette, wala am ay problème transport.
Foofu mooy tax ma ñëwaat ci li ñu naan lycée bi nga xam ne mu ngi fële, ñoo ngi xeex depuis ay at pour am tali ba foofu. Incha Allahu taala, tali dina jóge ci gannaaw hôpital dem ba fële au niveau central. De ce fait, gone Daara bu fi am sa vélo, da nga mën a dawal sa vélo jóge Angal Jaaxaay wala Ngoom, dawal sa vélo ba lycée, fekk suuf laal la, incha Allahu taala. Ci wàllug biir Daara encore, bokk na ci poñ bi nga xam ne dañ ko wax te mu am solo, mooy jàppale population yi ba ñu am ndox ak courant bu doy. Parce que kenn ku nekk yéen xam ne ni suñ biir dëkk bi, rawatina fàq dëkk yi, amuñu ndox, amuñu courant, te dañ ci am wàll. Li ñuy def ñun ba di am loolu yëpp, ñoom it dañ cee bokk. Te loolu bokk na ci point boo xam ne point bu am solo la. Waaye yemuñ ci ndox ak courant rek. Déjà courant bi nga xam ne installé nañ ko tey ci quartier yi fu bari, luy tolloog 22 kilomètres. Fi may wax, ay caméra ñoo fi nekk. Bi ñuy woote pour la Sénélec mu ñëw fii def un diagnostic au niveau de toute la commune de Dahra, quartier yépp ñu wër ko, muy Ngoom, muy Ngeet, muy fàq dëkk yi, muy Montagne, muy feneen ak feneen. J'étais le directeur général à la SAED. Mission bi ñi ko demoon ñu ngi fii. Le montant global était aux alentours de 375 millions pour 30 kilomètres d'extension électrique au niveau de Dahra. Tey ci tey, mën naa ni y a plus de 22 kilomètres qui ont été installés. Loolu nag dañu ñaan Yàlla continuer ko. Li ñu installé ba pare tamit tàkkut, tàkkugut. Maa ngi leen di jox rendez-vous fii ak élection, incha Allah dinañ ko taal. Loolu c'est un élément fondamental. Mais au-delà de ça aussi, au-delà de ça, dëkk bi dafay màgg, te kenn ku ne ci yéen xam ngeen ne biir Daara tey amul li ñu naan assainissement collectif. Li fi am mooy assainissement individuel. Dañoo bëgg nag fexe ba assainissement collectif am fi pour ëllëg ci biir nit ñi ci seen bopp ñu man caa gis seen bopp ci biir ak ci biti. Su loolu jàllee, am nañu beneen point bu am solo. Point bu am solo bi moom mooy environnement ak cadre de vie. Tey ci tey, soo duggee Daara, li ngay njëkk constaté mooy dëkk bi wala ci buntu dëkk bi dafa salte. Loolu nag duñu suñu njariñ, du suñu image. Kon kenn ku nekk ñun war na am taxawaay bu mu war a taxaw ba suñu dëkk bi mu set wecc, parce que nag même diine bokk na ci li mu gën a bëgg mooy cet. Kon dañoo bëgg Daara bokk ci dëkk yi gën a set ci biir réew mi. Et loolu nag, président Macky Sall am na lu ñu ci dimbali. Li ñu ci dimbali mooy recruter nañu ay ndaw Daara yu am engagement pour ñu takku seetal dëkk bi. Waaye nag ñoom kese mënuñ koo seetal. Ñoom dañu constituer un maillon essentiel, waaye nag il ne constitue pas toute la chaîne. Chaîne boobu nag, kenn ku ne ci ñun maillon la ci. Kon nag kenn ku ne fexe seetal sa biir kër, seetal sa buntu kër, seetal sa place, seetal feneen. Su ko defee rek, dëkk bi yëpp dina set, incha Allahu taala. Suñu waxee aussi li nga xam ne mooy cadre de vie, dañ fi am tey ay rakk ñoo xam ne ñële Dakar la ñu nekk, ñële Thiès, ñële Saint-Louis. Parfois dañuy bëgg doxantu sax, duñu xam fu ñu jëm. Dinañ fi defar ay place publique yoo xam ne ëllëg ci biir ku jël dañ fa fekk ay banc, du ma ne banc jaaxle, waaye banc noppalukaay, banc feexlu yoo xam ne kenn ku ne danga fa mën a toog, am sa connexion internet, mën a jokkoo ku la neex, ba pare tamit mën a respirer air bu am solo te cadre bi moom moo normal. Wàllug santé ak action sociale, mooy wàllug wérgu-yaram ak dimbalante yi. Foofu mën naa ne je suis un peu à l'aise, ma ne parce que comme que man la Yàlla nattu tey, président Macky Sall jox ma li nga xam ne mooy solidarité nationale, mooy jàppalante diggante nit ñi ak état bi. Damay ne foofu xëy na am na lu ma ci xaw a am as tuut. Mais au-delà de toute considération, par rapport surtout ak poñ boobu, li ci gën a am solo pour ñun mooy fexe ba population Daara mën a bénéficier wu Programme yi nga xam ne président Macky da ko teg place mooy couverture maladie universelle. Ñi nga xam ne amuñu assurance maladie, amuñu yenn possibilité yi, ñu mën a dugg ci couverture maladie universelle. Ñu mën a également xam suñu mag ñi nga xam ne xamuñu plan Sésame, ñu mën leen encadrer, ñu mën a nekk des bénéficiaires du plan Sésame. Suñu mag ñi nga xam ne dañoo am feebar bi ñu naan diabète, ba mu tax ñu war leen di dialyser, ñoom aussi ñu mën a am ay bénéfices, ñu mën di dugg ci yu mel noonu. Loolu yëpp, c'est des choses yoo xam ne am na sur place, mais malheureusement ñu bari xamuñ fu ñuy jaar pour yegsi ci, wala amuñu des conseils yoo xam ne moom lañ soxla pour yegsi ci. Foofu aussi dinañ ko bàyyi xel. Yeneen yi ci gàttal daal, lépp loo xam ne, mais balaa may dem ma wax infrastructure. Infrastructure yi bokk na ci li ci gën a am solo pour ñun mooy tali yi biir Daara. Macky Sall bi ñuy defar yoonu Linguère Matam, Linguère Touba, kenn ku ne xam na yoonu Linguère Touba ñaata oto chauffeur la fi yàq. Talla Diaw mu ngi fi ak ay ñoñam, xam na ne yoon boobu avant ñu koy defar, chauffeur yu bari demoon nañ à la retraite. Waaye defaroon bi ñuy defar yoon boobu, Daara na am 5 kilomètres tali, ñu jox Linguère 5 kilomètres tali. Linguère nag moom, su ngeen fa demee, sama mag Aly Ngouille Ndiaye defar na ko ay tali ba mu ne gàññ. Waaye ñun suñu 5 kilomètres tali nag, ñu ne Daara yelloowu leen ko, may leen moom ñun ma def ko corniche. Corniche boobu lu mu jëriñ Daara? Absolument rien du tout. Te dañoo bëgg corriger nag yenn te imperfection yu mel noonu. Moo tax bokk na ci suñu mission première mooy fexe ba Daara am ay tali yu baree baree bari, incha Allahu taala. Waaye du nekk ay tali kese, tali yu lëndëm kuruus, déedéet, mais ay tali yoo xam ne day am làmp ca bopp ba ba baa muy egg fa mu jëm. Mais du yem ci loolu, du yem ci loolu. En termes d'infrastructure, dañoo am fii suñu stade boo xam ne suñuy ndaw yi ci la ñu nekk guddi, ci la ñu nekk bëccëg. Waaye nag stade la boo xam ne norme yi mu war a am amagu ko. Et am nañu mébét ak xeex ngir que ñun ñu bañ a envier kenn. Je parlerai pas même au niveau du département, mais au niveau de toute la région de Louga, bëgguma ñu ñee kenn ci wàllu stade. Dina am nag ku man, dina am nag ku taxaw fële neen fooy jëlee ressources yi. Ressources yi yoruma ko, waaye Yàlla li mu yore moo ëpp loolu. Et li am solo mooy yéene bi am nañ ko, li am solo mooy bëgg-bëgg bi am nañ ko. Donc loolu aspect bu am solo la. Beneen aspect bi fi may jeexale, parce que mënumaa ñëwaat yépp, mooy li ñu naan agriculture ak élevage. Département de Linguère, ku ko wax tudd càmm. Càmm gi nag yàgg na fi, ñoo ngi ciy tedd, ñoo ngi ciy jëriñu, waaye dañoo bëgg mu gën a renforcer wu. Suñu ay jigéen ñu baax ñu ngi fi di def transformation, suñu ay jigéen ñu baax ñu ngi fi di def affaire transformation laitière, ñeneen ñu ngi ci gerte gi, ñeneen ñu ngi ci ñebbe bi. Yooyu yëpp nag dañoo bëgg accompagner jigéen ñi, d'abord ci formaliser leen, ensuite ci former leen, ensuite ci financer leen. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñu bëgg. La des nag mooy santaat Yàlla encore une fois de plus, jëmale ko ci toute la jeunesse de la commune de Daara Jolof et sans exception. Su ma waxee la commune de Daara Jolof, waxuma jeunesse bi nga xam ne moo ànd ak Samba Ndiobène kese, waxuma jeunesse bi ànd ak Benno Bokk Yaakaar kese, parce que jeunesse ak ku mu mën di ànd ak, même bu dee opposition, suñu jeunesse la. Kon maa ngi sant toute la jeunesse de Daara, di sant également presse bi nga xam ne ñëw na fi, bàyyi temps suba ba léegi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm et di leen ñaan nag, à partir d'aujourd'hui dama bëgg ñu am un partenariat fécond, des relations sincères yoo xam ne c'est des relations yu ñu mën a mener ci fu sore sore sore. Su dee am na ci kàddu yi loo xam ne wax naa ko te jubul, baaxul, jaamu bi Yàlla moo doon wax, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Su dee li ñu wax am na lu ci baax, Yàlla moo ko baaxal. Kon ñu ngi sant Yàlla di julli ci Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Je vous remercie et merci beaucoup.